Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aja waaw.
Ñun ñëpp ngeen ñu loxo daaw ngeen taxaw ne si ginnaaw.
Yëpp ngeen di waajee bis bi ba tey jii nii ak bis bi nu mu méttee woon seen nu mu difficile woon. Ba préfet nan ngeen may autorisation ak organisation bi am tey. Lan mooy wàccaay?
Dëgg la, mais ñun maanaam lii dañuy sant Yàlla rek, parce que lii mënu ñoo jaaxal quoi. Barke Alxuraan karim, mbooloo bii nii ngay gis nii booy bi na ko gars yi jàppale, ñaanal ko. Barke Alxuraan, Yàlla moo ko def nii, Yàlla moo ko tàcc. Te Yëmbal dafa war a am roi des arènes. Li waa Parcelles am Modou Lo, waa Guédiawaye am ko Balla Gaye, keneen ak keneen. Yëmbal dafa jot ñu am benn roi des arènes. Te booy bi jàmbaar la, champion nga. Barke Alxuraan, bu ñu ko jàppalee ñun luñ bëgg dinañu neex. Te pour question Siteu bu Ngor, kooku du cëz. Barke Alxuraanu karim.
Dégg ngeen li nga xamante ni moom la Siteu bu Ngor wax démb, ndax démb toj na yow.
Dëgg. Dëgg la.
Toj Ngor, toj Ndakaaru 10 penc yeeg ñaari.
Nee ko lamb ji du mystique, lamb ji si mystique la ko teg. Ñoo gën a nekk ceddo fuuf.
Lamb ji maanaam bu ko yaakaaree si mystique day nax boppam.
Day nax boppam, barke
Barke Alxuraan, du question li ma bëgg Diop 2 moo tax. Mais Diop 2 dafa entraîné, xale la, fonk ay waajuram, fonk ñi muy àndal ak lépp. Man Diop 2 amoo si moom sago. Barke Alxuraanu karim, sooy wax si moom amaana doo comprendre sax.
Noonu la ko
Te Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek, incha Allah. Moo mën, moo bu doole. RG ngi nii, RG bu Diop 2 ngi
Siteu bu Ngor nee ko ñoo gën a doon ceddo fuuf.
Barke Alxuraan.
Amee fu mu ko teg du foofu noonu.
Dëmm yaa ngi nii.
Ay dëmm, ay dëmm lay.
Dëmm yaa ngi nii, dëmm yi.
Da ngaa nax sëriñam, da ngaa Maa ngi dégg nag mu naan.
Malaalo yaa ngi nii, dëmm yi noo xoor yi. Bëri bët, bëri bët, bëri bët, dama koy muucu. Barke Alxuraanu karim.
Combat yi ngeen mos a am yëpp, combat bi mooy seen combat capital.
Non, loolu dara, loolu dara. Parce que man xam naa ne bu dee bëre ak doole ak xam-xam lépp, Diop 2 moo ko boole.